Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO, cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. État bu Sénégal mi ngi toog ci bombe sociale boo xam ne L'Observateur nee nañu bu ci teelu tëjóg lijjanti ko, bu kalaatee du jur jàmm ci moom. Ubbil yéenekaay bi. Njëgu dundi gi yokkee nu nekk ak fu nekk, inondation gi fitnaal askan wi, mbas mi ak liggéey yi mu bàyyil askan wi. Yéenekaay bi nee nañu yooyee ñooy mbir yi nga xam ne faaw Macky Sall ak équipe bi ñu àndal dañu ci sàkk pexe. Journal La Tribune xëy ak ñun ci ay mbir yu ñu liggéey ci réew mi, di investissement yu toll ci 1000 milliards ak 127 yoo xam ne ba léegi journal bi nee nañu coowa nga ca, mu di 656 milliards yi ñu def ci train express régional bi, di 59 milliards 100 millions yi ñu tabaxee centre conférence Abdou Diouf ba ca Diamniadio, di 300 milliards yi ñu dugal ci BRT bi, 38 milliards yi ñu tabaxee arène nationale bi, ba ca DT santé bi ñu ubbi bu yàggul, ak 63 milliards yi ñu ne moom la ñu ci dugal. Yooyee yëpp investissement à polémique la leen journal Tribune tuddee. Ku lakk mburu tuddub dëkk. Dëkk bi di Casamance, Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne sagara nga fay xeeñ. Lu ñeel construction boucle des Canolaay mooy coow li ba léegi, ne marché la boo xam ne dafa am ay njuuj njaaj. Entreprise Ecotra te waa ji di Abdoulaye Sylla moom ko moo moomoon marché bi, ñu foqarte marché ba ca moom jox ko entreprise chinois. Sën ya ca Casamance ne woon du ca dal, defoon ay manifesté yu rëy, ndax nee nañu xel xalaatul ñuy liggéey ak chinois yi, duñu ci gis seen bopp. Chinois yi dañ leen di exploité, dañ leen di toroxal, di leen jàmloo. Ba coow la jollee ci la chinois yi dajale woon seeni bagage daw génn dëkk ba. Ñoom chinois yooyee ñu fa dàqe woon nag, Walf Quotidien nee nañu ñoo ngi wax ne am nay nit yu def seeni pexe ngir delloo si waat leen ci dëkk ba, joxaat leen travaux ya. Ba am na ñu leen wax ne construction boucle de Kanoulaye bu ko chinois yi liggéeyee, bakkan dana rot ca Casamance, te jeunes yu bari danañu fa doxe ñàkk seen emploi. Emploi des jeunes, mbënd mi, gestion mbas mi ak yokk gi ñuy wax ci njëgu dund gi. Sud Quotidien nee nañu yii mooy bilan yi leeral ëllëgu Benno Bokk Yaakaar ci élection locale yi ñu dëdmal, ndax ñoom waa Benno Bokk Yaakaar seen bëgg-bëgg moo di gagné élection yi ak ndam lu rëy, waaye li leen di àtte seen digg ak askan wi mi ngi aju ci ni ñu gérer demande sociale bi. Lépp ca bilan ba lay doon. Xibaar bi ci xët mu njëkku Libération, ku xëy yam ci li ngay njëkk a laaj moo di lii lu mu doon. Ubbil yéenekaay bi. Ay station pompage yu ñu waroon a def ca Kër Massar ngir ndoxum taw mi, yëkkati woon 1 milliard ak 800 million def ca, jël marché ba joxoon ko entreprise bu ñu naan Saye depuis le 18 mai 2021. Waaye ba bërkaati démb, yéenekaay bi nee nañu entreprise bi ñu joxoon marché ba di Saye, ci 20 électromoto pompe ak juróom-ñaar yi mu waroon a joxe, ñaar kott la ñu fa installé, te sax far benn bi doxul. Entreprise bi di Yuanda International encaissé na 838 millions te ba léegi mënul fexe ba livrer tuyau de refoulement yépp. 7 milliards ak genn wàll libé nee nañu def nañu ko ci ay travaux yoo xam ne ba léegi pareegul. Building administratif bi doon tàkk démb moom la Vox Populi xëyee xamal ñu ne 10e étage ba moo doon tàkk, donte teel nañu ko fay sax, terewul ba saxaar sa jollee tiitaange bari woon na ca taax ma. La sooke lakk ga, journal bi nañu mi ngi tukkee ci entreprise bi doon defaraat façade ba. Le Quotidien nañu saxaar su bari suñu gis démb mu doon sël-sëli di génne ca taax ma, ñu bari ba ñu ko séenee bari na ay laaj yu doon daw ci seen bopp. Li tax moo di building administratif ba dugal nañu ci daanaka lu jege 40 milliards ngir defaraat ko. Marché ba it coow bari woon na ci anam yi ñu ko joxee. Jox Lat Diop maire bu Golf Sud. Vox Populi nee nañu waa Golf Sud ci la ñu taxaw temm. Ñi ñuy wooye les forces vives de Golf Sud te ñu tënku ci Mouvement pour l'émergence de Golf Sud ñoo xam le démb ne taxaw nañu temm ci jàppale directeur général bu LONASE di Lat Diop ngir mu doon maire bu Golf Sud. Moom la ñu wóolu, moo leen doy, moom la ñu def seen candidat. Dem nañu it bay xam le ne ci 5 at yi ñu génn, mennam Lat Diop rek mooy politicien bi leen fulal fay daal leen ba jot a gisee ak ñoom. Ñoom les forces vives bu commune bu Golf Sud, ki wax ci seen tur di El Hadji Amadou Fall mi ngi wax ci Vox Populi ne am nañu yàqin lu wér péng ci ne Lat Diop rek mooy ki leen mën a jàppale ba la ñu bëgg a liggéey ci commune bu Golf Sud ak ni ñu ko bëgg a liggéeyee ñu matal ko. Ñu ñoqali ba ci journal L'As. Coupe du monde beach soccer ba ñuy amal ci Russie moom la yéenekaay bi xëyee ba xëy xamal ñu ne gaynde Sénégal ya fa nekk def nañu jaloore ju rëy démb ci Russie, qualifié nañu ca demi-finale yi. Brésil la ñu dóor ca quart de finale yi 5 bal ci 4. Record yéenekaay nañu ponkal dëgg la ñu daan, ponkal dëgg la ñu génnee ci compétition bi, ne Brésil du cooma ci beach soccer ndax gagné na ko 14 yoon. Stade yéenekaay ne ko ndax yàlla ñu yegg ca carré d'as ba.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO, cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.